الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Mbokk yi, kuréel gii di le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo daje woon tey jii ci kër Serigne Abibou Mbacke Fallilou ci Touba Ndamaatu ngir amal ak càmbar ci tolluwaayu liggéey bi nga xamante ni mooy le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di joŋante alquran bi ñu dippee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, gis ngeen ko ba liggéey bi tàmbalee ba léegi, kuréel gaa ngi amal ay ndaje ba tey jii ñu ñëw fii ci kër Serigne Abibou war fee amal ndaje mu ama am solo moo xamante ni dinañ wax tolluwaay liggéey bi ak fi ñu jëm. Ku ci demee ni Serigne Jili Abdou Khadir Niang ak mbooleem kuréel gi yëpp teewoon nañ fi. Mbokk ñu déglu waxtaan wi, incha Allah rabbi njariñ rek leen ciy jëlee.
Di bëgg lool ci daloo gi nga daloo mbooloo te àndoon ak ñoom démb, àndoon ak ñoom bërki démb, àndoon ak ñoom tey, fas yéene ànd ak ñoom ba te loolu it confirmé waat ko, ndax bi ñu door a door liggéey bi yaa ci njëkk joxe 300 000, ñu doxaat tuuti nga joxewaat yeneen 300 000 joxe ko sa bopp, muy li nga def tey jii. Waaye kuréel gi nga jiite Touba ci kanam it mën nañ ne kenn gën leen nekk partenaire, ndax ñoo ci njëkk joxe 1 million. Kon loolu dafa jaadu mbooloo lépp xam ko ñu seere ne Serigne Habib kenn du nattalal ne Serigne Touba lay liggéeyal, ndax am na bu doon tey day jàpp ne doy na, am na lu ko doy sëkk ci ab liggéey boo xam ne nii liggéeyal na ko murid yëpp, liggéeyal na ko Serigne Touba bu ñëpp naw ko ci. Kon foofa bu yemoon ci loola kese li ñuy ñaanal de dañuy doy sëkk, waaye nangu koo bàyyi kenn, mooy da caa jiitul boppam ci yëfi boppam, waaye da caa jiitu ci li nga xam ne da koy defal Serigne Touba ngir lan. Ñun nag loola dañoo jox sax courage yu ñu gën a continuer, ndax leer na ma ni bu fekkoon ni jàppul ni lu ñuy defal Serigne Touba la, kon du yëkkati li ñuy joxe ngir Serigne Touba di ko. Man ba mu ca defee rek booba laa frank laay xam ni suñu liggéey nangu na, ndax Serigne Touba lañu doon dàkk, te kii liggéeyal Serigne Touba ba ñëpp xam ko, maanaam dugal na ci loxoom jëfi boppam, waaye yëkkatiwaat na ci li nga xam ne moom la géré, mu leer ma ni moom ñëwu caa jël di defal boppam dara, fas yéene ko dugal fenn fu Serigne Touba gërëm. Moo tax keroog ba nga xamante ni Touba ci kanam yëkkati na 1 million joxe ko, maanaam man ca laa ne ñun alhamdulilahi rabbil alamin li ñu doon defal Serigne Touba sotti na. Ndax lan, ki nga xam ni la ko tàmbalee ci ay kilifaam yëpp, muy sëñ Sidi Moxtaar ba ci sëñ Alaaji Baara, sëñ Muntaxa, ñëpp liggéey bi muy def ànd nañ cee moom te seere nañ te gisal nañ boppam ne moom sax du ci jël dara du ko def ci feneen, jëriñoo ci dara ngir da koy araamal boppam ngir li mu doon liggéey Sëñ Tuubaa. Ba mu yëkkatee def ci liggéey ba nag lañ xam ne kon lii liggéey Sëñ Tuubaa la. Yow loola ñun booba lañ am assurance ni lii ñun Sëñ Tuubaa doon ko tax. Kon ñu ngi lay sant di la ñaanal kuréel gépp nag, maa ngi wax ci seen tur, ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd ànd wér. Yi nga sëmbal Sëñ Tuubaa yëpp yi yàlla na ko fekke te tal ko tam egg. Waaw, ngeen xam daal foofu la ci féete, mooy kenn jiituwu ko ci te kenn ëpp ko ci lu mu defagul, ndax biñ tiimee yëf yi di ko xool moom moo ko njëkk a song, bu doon ak gaynde gu génn feeñ ñëpp taxaw di ko xool ba xam nu ñuy def ak moom, moom moo ko njëkk a dóol direct bi tax ñëpp ñeme. Maanaam moo tax kon bu rafetee dañ ko jeerooy, moo xam ak nu loola yëf yi mën a toll yéen nag, te loolu yéen ñëpp xam ngeen. Keroog bañ tasee ko sëñ Maam Mor 300 000 la yëkkati joxe, te ba tey ji gis nga bi mu ñëwee ci suuf wanaan ma ne bëgg na ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, mi ngi ñuy encouragé, mi ngi ko ànd ak ñun. Damaa woo ba ci suuf ma génn, mu ñëw mu yëkkati waat 300 000 ni ma jëlaat naa weneen saar muy sóoratu Nasr. Kon nag noonu nga xam ne nii izaa jaa nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna nasrun minallaahi nag wa fathun qariibun wa bashiril mu'miniin, yàlla na dal dal ku teew ci mbooloo mi ak ku fa dégg ak ku seetaan image. Kon loolu moom mun moo ko ñàkk a seere en tant que koo xam ni xëy na Damaa nekk ni ci bopp bi, ndax li ma leen di wax mooy yëf yi xalaat bi lañ am ànd ko ba ñi ñëpp ngeen fi seen nag, waaye nag moomuñu ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Soppaxndiku ci ak def ci ak joxe ci ndigal moom ci Sëñ Tuubaa lay jógee, ku ko fi nekkal ak comme ñu booleel ko ne loolu moom na bokk ci li ñëpp di xam. Ñu ngi sant mboolem ñi ñu àndal nag, muy ku ne ci kuréel bi, mboolem la lijaan yëpp nag mu ñu ko yore, ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax boo tàmbalee tudd day xaw a metti, waaye nañ xam ne daal bu jataay bi ñëwee ñoom ñëpp danañ fi am kàddu. Jataayu tay bi nag li ko waral mooy dañoo fas yéene wax li jotee weesu, waaye wax fi ñu toll, bëgg a defaat benn tax benn jadwal boo xam ne fi ñu jëmaat dañ koy tënk. Loolu dinañ jox ko léegi almunasiqul am muy Serigne Fallou Seck mu jël wax ci loolu, leeral ko ni ñu ko bëgg a doxalee. Waaye daal nañ xam ni jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul al alami lil Quran, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Ñu xam ne liggéey bi door na, ñëpp nañ ci gis seeni kàddu, ndax kilifa yëpp a ngi fi, muy sëñ Fallou Seck, muy sëñ Maam Dame ñoom ñu jiite Axlaam, muy sëñ Moustapha Gaye mi nga xam ne moo topp ci sëñ Fallou Seck, waaye muy sëñ Abdou Karim Niang mi nga xam ne ci Tansixee bi la bokk, waaye muy maanaam sëñ Sidi Niang mi nga xam ni bu dee ci wàllu finance ak xaalis bi génn ci la bokk, ndax ci signataire yi la moom sëñ kii sëñ Khalil mu sëñ Moustapha Absa moom mi ngi fi, ak nag sëñ Maam Serigne Dia moom it waa Rabita, ak sëñ Xaadim ñoom mi nga xam ne ñoo yore wàll nañ tax yëpp, ak kenn koo xam ne nag kenn du ko natt bi ci biir liggéey bi muy sëñ Moustapha Diakhaté, ndax gis ngeen ni moom Xaadimul Xaadim turam wi moom maanaam moom da koo jëfe. Waaw, ndax bañ jógee ba léegi ñun maanaam moo nekk ci suñ kanam, ne ci digg bi, ne ci ginnaaw, ngir daal moom nee na yëfi Sëriñ Tuubaa du ko bàyyee kenn. Tey loolu daa fës, tey moom Xaadimul Xaadim bi tudd ko rek dem tëdd, waaye fii ñu waxee yéen maanaam ku indi aw nit ñu ci def dara ak ku ci def dara kenn ëppale ko ci. Ndax barki démb ki nga xam ne mooy Sëriñ Ahmadou Mbacké, nga xam ne ba léegi moom da koo denc, waxuguñu mooy kan, lim ci def kenn defagu ko ci, ndax moo yëkkati lu mat 28 saar muy 28 saar di xorofi Touba, jël ko ci bis bi nga xam ni mooy bisu maanaam 28 Ramadan, muy 8 400 000, mu jël ko ci suba si mu yónnee xaalis bi, loolu ci sëñ Moustapha Diakhaté la jaar. Waaye geneen kilifa bu mag nag boo xam ne kenn mënu ko fàtte, ndax moom it li sëñ bi bu def la def, mooy bi ñuy xool këf ki mooy njëkk a ñëw dóor ko yat bu mag, muy sëñ Maxtaar Jenn ak mboolem bokk yëpp daal. Ñun daal xeebaluñ kenn lenn, waaw, ñëpp def nañ ci liñ man, ak bokk yi nga xam ne ñoo jógee Dakar, sëñ Fallou Niang, sëñ Cheikh Diouf, sëñ Mañas, ñoom ñëpp nga xam ne ñoom Dakar liggéey bu ñu fay def dañ fay jot. Ba sëñ bii sax muy sëñ Fallou woo nañu sax, xamal nañu ne am na koo xam ne nee na mooy solal ko ne loolu moom xaritam la wala loolu lépp liggéey boobu bu sell ba ñuy def ci Dakar, ñu ànd ko sëñ Abdou Karim, nga xam ne tukki yi doon def ci biir réew mi yëpp, Njaasaan, Ñaseen, sëñ Moustapha Gaye mi moo ko jiite, nga xam ne moom itam li may wax rek moo topp ci sëñ Fallou, ndax tansiix bi dañoo wax ni suñ président d'honneur mooy sëñ Mouhamadou Xaban, moom lañ jiital, ndax charafiya lay am, waaye ñun sëñ ko def loo, sëñ ko liggéey loo, waaye nag li nga xam ne mooy jiitu mooy charafiya bi moo ko yore, mooy suñ président d'honneur. Maanaam man lay waxandi maa nekk di ca jiitu présidence bi, waaye nag sëñ Fallou Seck mooy mu nasiqul am bi, ndax moo bind mashru bi bañ ko xalaatee woo ko, moom lay àndal ñu di ko bind, di ko bind ba egsi fii. Sëñ Moustapha Gaye bi mu ñëwee def effort yu rëy, ku ne xam na ne am na expérience, jaar na ci liggéey yu mag, waaye gis nga ko boobaak léegi moom moo topp ci mooy woon naay. Su ko defee nag li yooyu tëddee yëpp, li jaan yi bari na, tudd yëpp day xaw a jafe. Ku mel ne gis ngeen sëñ Ibrahima Si ñi nga xam ne ci tansiixee bu Touba bi nga xam ne moom ñi ànd ak ñiy liggéey ak sëñ Modou Xabaan la. Gis ngeen jataay bu sëñ Modou Xabaan teewul moo ko fa teewal, même keroog bi mu ñëwee sax moom la jox kàddoom, muy borom xam-xam bokk ci waay ci yéen, di ko xam ne kenn du nattable mbiram, moom itam gis nga ko muy yëf yi daal. Sant nañ sëñ daara yi ñu fi teew ñëpp, ngeen baal ñu ci kuy tudd, ngeen xam ne suñu yëf la ñun ñëpp. Day def ni lii dafa mënta ñàkk, ndax kilifa bi ñu fekk si day kenn ci liggéey bi te wane ko ñu gis ko. Waaw, léegi nag lii ñëw ci kanam, li ñu fi teewloo mooy wane ñun ñëpp ci lañ bokk. Ñu ngi jégalu ñëpp di leen baal wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Am na wax dëgg Yàlla li fi teew ci mbooloo néew na mu teewoon ci mbooloo moo xam ne ndaje mu mos a woote ci Grand Prix. Loolu rek wax dëgg Yàlla lu am solo la, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Li gën a ko war nag mooy ni nga xamee woon chronogramme bi, dañoo waxoon ne xam ne bu ñëwee li ñuy njëkk a def mooy li ñu jot a weesu ñu xool ko, càmbar ko, évaluer ko. Buñ ci paree ci loolu sax, foofu sax fi leen bëggoon a dugalaale sax benn Benn loo xam ne maanaam ab documentaire la daal, lu yàgg la, loo xam ne fi ñu jaar fépp ci ay étapes yi ñu jaar yëpp ba fi agsi tey ji, étape bu nekk rek wax nañ la fa lan fa am ak la fa xew lépp. Loolu mi ngi ci benn nasra boo xam ne incha allahu taala ndax xëy na fekkee jataay mayul ñu kii ko tamit. Waaw, mi ngi bokk na ci moomeelu Grand Prix bi. Bu ñu pare woon ci évaluation bi nag, li ñu waroon def mooy def planification ci li ñu jublu. Maanaam comme commission yëpp ñoo fi daje tey, dañoo bëggoon commission bu nekk rek ñu tegal ko ay priorités yoo xam ne ci lay tàmbalee. Lii bu suñ jógee ci lii, lii nga war a def, lii nga war a topp, su ko defee commission bu nekk rek xam li nga xam ne moom moo ne ci kanamam ba baa ñu àgg ca cérémonie bu mujj ba ca safar. Bon, loolu tax kon loolu bokkoon na ci solo ndaje bi, maanaam daal commission bu nekk daal xam yan activité la war a def ci li jublu si. Loolu bokkoon na ci li war a ndajem tey. Loolu su ko defee loolu lépp ñu mën koo planifier. Loolu moo nekkoon kii bi. Xam naa kon nag, xam naa day xool nag ci tomb yooyu bi nga xam ne moo fi xaj ci yooyu mbir yooyu ñu kii ci lu mbooloo mu gis na xam ne yooyu ñu wax noonu mooy li ëpp solo, ñu dogal ci ba ñu jógee fii ñu dogal ci. Waaw, loolu daal mooy point yi nga xam ne waroon na kii. Bëggoon na xam ne commission bu nekk rek xañ na, ndax ñëpp ngi doon liggéey, wax dëgg Yàlla ñëpp ngi doon liggéey moom. Loolu lañ tan seex bi macha allah. Bu dee i'laam bi tamit ñu ngi doon liggéey lu bare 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 bare. Àndoon nag inscription yi ci yëgle baat ba yaakaar naa Sénégal yëpp yëgoon nañ ne inscription yi fan lay tàmbali ak kañ lay jeex. Ba loolu moo nu may sax ñu am lim bi nga xam ne moo inscrire ci Grand Prix bi. Muy lim ba am solo nag wax rek boo xam ne yaa waa lañ tax ci suba la war a commencé seen liggéey incha allah taala pour génne ñi nga xam ne ñoo ci war a jàll ci yeneen tour yi ñëw ci kanam. Loolu lépp yaakaar naa communication moo ko waral. Communication moo waral ba inscription bi jot ci seen jot ci ñëpp. Ñoom ñu ngi doon liggéey baax a baax. Ñi nga xam te ñooy série bi muy lañu tax ki ñoom it seen liggéey suba lay commencé. Suba la war a commencé ak ginnaaw suba, fekkee noppiwul suba, ginnaaw suba ñu àggale. Waaw, ñoom su ko defee bu noppee nag, su noppee nag, yaakaar naa ñu ngi dëgmal bis ba am solo ci Ndakaaru. Xamagul nag fan lañ ko kii, waaye Ndakaaru nga ko defee muy le 21 mai. Date bi ñu mujjoon jàpp boo xam ne ah, masal loolu njëkkoon a jàpp, waaye comme xañ comme confirmation amagul moo tax ñu bàyyi noonu. Waaye xam naa foofu daal mooy loolu yëpp jàpp nañ, ñoom jàpp nañ comme moom lii moomeel Sëñ Tuubaa la, léegi moomeel Sëñ Tuubaa, yaakaar naa amul benn barab bu gën a yey Masalik fi ñu defee fa ndaje moom. Day tamit day bis bu am solo nag, ndax bis la boo xam ne ñi nga xam ne ñoo jàll ci première partie bi muy 45 yëpp foofu la leen dajale. Dajale ñenn ci ñoom danaan fa feeñal seenum njàng boo xam ne dana firndeel li tax ñu tànn leen, li tax ñu raw, dana fa jàng. Ginnaaw bi tamit incha allahu taala dana am benn documentaire boo xam ne moom comme bi na wax léegi nii dana fa gaaral fi Grand Prix bi yëpp jaar, ndax li tax mooy ngir média bi yëpp mën ko jël, ñëpp xam ne kon parcours bii moo nekk parcours Grand Prix bi. Moo tax film boobu bëgg na mu jàll fa ci bis ba. Bu loolu jàllee tamit, kilifa ya fa teew, moo xam yu diine lan wala yu àdduna lan sax, bëgg na jox kaddu ci loolu. Jeexale ko nag ci kaddu ki nga xam ne mooy teewal foofu xalifa général des mourides. Loolu kon yooyu loolu bis boobu daal bis bu am solo la boo xam ne loolu lan jàppoon ne xam ne ku pare dana ci ab programme lu war a am solo la muy le 21 mai boobu. Kon yaakaar naa Cheikh Abdou Khadir, dama xam ne commission bu ne ku nekk am na ko ñu ko fi teewal. Yaakaar naa bu ñu xoolee feuille de présence bi, da ngay gis ne commission bu ne am na ñu ko fi teewal. Lu ñu jàpp ne xañ na waroon ko def feeg digg bi lu gën a jàmp daal, lu gën a jàmp seen liggéey. Waaw, lu gën a jàmp. Waaw. Nga jël ko.
Waaw, man de xam naa waraloon jataay bi mooy wàllu ñu def taq yi wax yi ñu weesu, wax it fi ñu toll, wax fi ñu jëm. Xam naa bu dee ci fi ñu weesu moom, li ci concerné comme ay commission yu bari la, xëy na i'laam ak yeneen ci des, waaye man li taxoon may jël kàddu bi mooy rek comme Li ñuy tuddee finance, dañ ko seq ak sëñ Xalil mu sëñ Moustapha Absa ak sëñ Sidi, te ñoom ñëpp ñëwuñ. Sëñ Sidi de ñëwoon na, waaye dafa am ay gàllankoor. Sëñ Xalil yi ñëpp xam nañ ni ba fan yi rek la waajuram wàññi ko, moo tax boobaak léegi pour maanaam dafa xaw a wàññi ay activités yi génn, moo waral mu teel a wax ne xëy na du mën a teew a jotaay. Waaye ñi ngi ci seen tur ñu jox leen rek situation liggéey bi fi mu jot a toll. Ginnaaw bu ñu santee ñëpp, gërëm leen, di feddali cant gi ngërëm li ci kilifa yi nga xam ne ñoo taaral jataay bi, te kenn jiitu ci borom kër gi muy sëñ Habib Mbacke ak rakkam sëriñ ji li nga xam ne ñu ngi ci suuf, waaye seen doom sëriñ Saalix mu sëñ Abdul Ahad, nga xam mu sëñ Sidi, waaw, sëñ Saalix mu sëñ Sidi mu sëriñ Abdul Ahad, nga xam ne bañ jógee ba léegi, ni ma leen ko waxee woon ci jataay jàll rek, ci li feeñ ak ci li nëbbu lépp mu ngi ko ànd ak ñun ci di ñuy jàppale bu baax a baax ci xelam, waaye fu ñu wootee mu dikk ay itam yendu fa. Loolu ab sag la ci ñun bu baax a baax a baax. Kon Mbacke, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox si cër, di sant boole mbokk sëñ daara yi nag ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne moom lañ def, waaye di sant bu baax nag waa Rabita ci seen taxawaay, ndax bi ñu yëkkatee liggéey bi, ku ne xam na ne boo ñëwee ci barab loo fekk mu organisé wu ba noppi te lépp sëñ Tuubaa tax koo jóg, da ngay dem jawale ci ña nga xam ni ñoo fi nekkoon. Waaw, te bañ jawalee ci ñoom it ànd nañ ko ñun, ndax du force, du am jot ci ñoom, waaye nag gis nañ ni alxuraan lañ bokk di ko liggéey, waaye gis nañ ni sëñ Tuubaa lañ bokk di ko liggéey. Kon ci turu mbooloo mépp ñu ngi sant bu baax Sëriñ Xaadi Jaxate ñi ko fi nekkal ci wàllu nag lañu taxkiim, ndax gis ku ne gis na ne tasjilaat yi bu ñu tollee ci mbind mi lañ ca def. Xëy na ku mel ne sëñ Bachir Mbaye bu ñëwee, comme sëñ Xaadi nekk fi, sëñ Maam Sëriñ ja mi ngi fi, loolu dana ko mën a leeral moom itam ba niñ ko àndee ba nga xam ne suba lañu war a def xool gone. Am nañ ñi ñu war a yónni, li ñu war a yónni ci vidéo ñëw na, lañu taxkiim bi constitué neen ko, taxawal nañ ko. Ah, ku ne ca bopp ba sëñ Xaadi, waaye nag ñu dénk ko sëriñ Basiru Sakho. Xam naa nag man bu dee ci wàllu situation financière bi, mooy bi ñuy jóg rek, ku ne xam na ne dañ ko tàmbali ak Pastef, ndax ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal muy Serigne Touba, la ma waxoon rek ba journaliste laajee ku koy financé, dama ne leen ne woon Serigne Touba moo koy financé. Loola nag mel na ni ñu ngi koy gën a gis bu baax a baax a baax, te dëggu na bu wóor, ndax moom moo waxoon ne xasaayinu rabbi futtihat li wa zahzahat li gayril ada dunya wa uxra wa barsax. Ndax xam ngeen ne bi ñu door a tàmbali, xalaat bu dee fa mu jógee, bu fekkee ne tey ak xam nekk na fa ak Pastef, xam ak Pastef kese, waaye dañ caa war a feeñal dara. Moo waraloon daara Cheikhul Khadim ak maanaam ñam ko àndal ñëpp jëloon engagement ñaari saar muy 600 000. Loola it Yàlla dogal na honoré nañ loolu dong moo fa nekkoon ci jamono boobu. Waaye ca jasaay ba gis ngeen sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy liggéey, sëñ Abibu Mbàkke génne ca saasa 300 000, sëñ Xabaan topp ci, ñi ci topp ñëpp topp ci, moo waral liggéey bi egsi fii tey. Foofu mu egsi tey nag, bu ñu xoolee biñ tàmbalee liggéey bi ak léegi ci wàllu li nga xam ne mooy li nga xam ne moom lañ jot a dugal ci diggante li ñu tuddee ay addiye, ndax mbir mi ñaari financement ak ñaari joxe moo ci am. Dañoo tànn rek, ndax ginnaaw joxe woon wu ne am na, te ku ne xam na ni li ñu tuddee jaayante dafa am solo lool. Inna alladina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Moo waraloon ñu ne li ñuy yëkkati di ko def ci saar yi, di ko def ci alxuraan bi, di ci wutu Sëriñ Tuubaa, ci ñaan gi mu ñaanoon boromam, dundam gépp doon sponsorisé alxuraan. Ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem te gëm ko lool nga tam jaral ñu lu ne, te ñëpp xam ni ku koy liggéeyal te sax ca sa aajo day faju, te bu ëllëgee da ngay dem àjjana. Moo waraloon ñu ne nag mbir mu ne dañ koy wutal ay tur, wutal ko it ay jaaruwaay. Moo waral ñu ne jaayante moo am ci Grand Prix wala joxe addiya. Li ñu tuddee jaayante nag dañ ko tegoon ci ay saar. Dañ ne woon saari alxuraan yi nañ ko jël, saar wu ne ñu teg ci wetam ak jaayante boo xam ne day toll ci 300 000.
Jaayante boo xam ne day toll ci 300 000, ndax lim xaw a yëkkati ko ak lim xaw a diis ak fi jamono toll moo tax ñu ne nañ ko tuddee jaayante. Ñaareel bay lim doon loo xam ni, ndax jaayante mooy da ngay ñëw warlu dara nga xam ni mën nga ko bañ a teglu, waaye yaa koy teg sa bopp ngir lan am loo cee sàkku ci sa digg ak sa borom. Moo waral ñu tuddee ko noonu. Biñ ko defee noonu nag, maanaam tey lu nit di coobare woon, ndax jaayante kenn du ko force kenn. Ca la jàlloon nag yépp fi historique islam, maanaam jaayante ku koy def ko ne yaa koy coobarewu, ndax da nga cay sàkku ngërëmal Yàlla. Te lislaam, dégg nga li ma wax, laa ikraaha fi diin. Te Sëñ Tuubaa kenn du ko tuddal lenn luy génne lislaam. Loo inspiré wu inspiré wu, munoo génne lislaam, ndax daram génnul lislaam. Moo waral bi ñu defee inspiration ni ginnaaw dañuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa moo daan teral waa alxuraan, te dañ ko bëgg a wuutu ci loolu, teral la ko waa alxuraan. Kon nañ jël saari alxuraan yi teg leen nee di barkeelu ci ñoom, waaye di jaayante ci ñoom ci bu njëkk, ndax lu fa dara nekkagul mooy da ngay ñëw ni saar wii day man jaayante naa ko wuutu ci sëriñ bi, muy 300 000. Loole nag bañ ko waxee ñëpp dañ ko daal di soxla. Te la ma ci gën a neex mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir Grand Prix. Bañ tàmbalee jël ñaari saar, sëñ Daam Ñang mii nga xam ne moo yor communication moo ci topp, moo daal di jël yeneen ñaari saar topp ci. Sëñ Moustapha Diakhaté song, gis ngeen ko ba na ngeen di bàyyeeku, gars yi ñëpp songandoo ko benn yoon. Ba fii ñu waxee yéen, defe naa ni 10 saar moo des ci maanaam li nga xam ni mooy kaamil. Ni mu dikkee mooy dañoo bind ci kaw, def ne sëñ Abibu Mbàkke 300 000, sëñ Xaban Mbàkke 50 000, sëñ Bachiru Lo moom jaayante na aw saar, waaye mi ngi toll ci 200 000 la dugalagul, ndax dañuy wax situation bi fi mu toll, fi mu tollagul. Waaw, engagé na 300 000 muy sëñ Bachiru Lo, waaye 200 000 yi moo dugagul. Ñi ñëwagul la ñu tudd nii: sëriñ Sidi Niang 300 000, sëriñ Cheikh Ndiouk 300 000, sëriñ Jili moom sëriñ Saliou 1 million 200 000, muy ñeenti saar. Sëriñ Moussa Mbaye moom jaayante na saar, waaye mi ngi toll ci 200 000 la dugalagul. Sëriñ Omar Bousso dugal na 5000 keroog bi ñuy wootee fële ci kër Sëriñ Tuubaa ga. Sëriñ Mourtada Falilou 50 000. Sëriñ Hamsatou Diop Kayor Global Business 300 000. Soxna Fatou Seyda ak sëriñ Saliou Niang doomam mu sëriñ Cheikh, ndax keroog ñoom dañ koy jaayante aw saar ci bis bi, ndeysaan seen waajur ne la mu tolloog Suratu Nuur, dugal nañ ci 150 000. Touba ca kanam 1 million. Sëriñ Mbay Thiam jaar ci sëriñ Moustapha Diakhaté 300 000. Sëriñ Mame Goor Guèye 20 000 francs. Émission yi ñu doon def ci rajo bi la ñu déggoon yónnee ko, defe naa mi ngi jaaroon ci sëñ ci Guèye, sëñ am na sëñ daara bu sant Guèye bu fi nekk, moom ci moom la jaaroon ñu yónnee ñu ko. Sëriñ Jibi Ñang moom it 2000 francs. Sëriñ Abdou Lahad Sey moom it dugal na 50 000. Yooyu ay addiya lay tudd. Sëriñ Abdou Lahad Sey. Sëriñ Modou Ñang 300 000, moom it du doom ci ñun. Sëriñ Maam Cheikh Mbacke AIS 300 000. Sëriñ Bassirou Khadim Awa Ba 300 000. Sëriñ Makhtar Diène 3 millions, moom it jël 10 saar. Soppee alxuraan di ñi nga xam ni ñooy ahbaabul xuraan, nga xam ni sama daara lañ doon jànge, daara Cheikhul Khadim, ñoom it jël nañ aw saar 300 000, 300 000. Am na ko xam nag sëñ bu sant Guèye la, maanaam sëriñ Nangam Guèye, moom dafa nëbbu turam, bëggul ñu siiwal ko, maanaam Touba gi la dëkk, commerçant la, jël na benn saar 300 000. Soxna Aïssatou Ndiaye moom it jël na benn saar, mooy ki doon ñaan Sourate Rahman mujj jox ko xaaf sëñ moom it dugal na ci 260 000, waaye nee na woon dana yónnee 40 000 yi. Sant Yàlla boutique muy Maysa, nga xam ni moom itam parent d'élève la ci dara Cheikhul Khadim, dugal na 600 000, muy ñaari saar, Maysa et frère. Serigne Cheikh Thiam Cameroun moom itam dugal na 50 000. Serigne Moustapha Dieng Amérique 50 000. Serigne Bara Diop moom itam 50 000. Serigne Abdou Khafour Mbacké African Trading Business Services moom itam dugal na 300 000, di doomi sëñ Moustapha Massamba. Am na benn sëriñ it boo xam ni ku baax la, nekk Dakar, moom it dafa nëbbu turam, sëriñ MD rek lañ ci bind, xam naa ko waaye dane woon na bàyyi ba ci kanam, 300 000. Sëriñ Khadim Niang mi nga xam ni moo njëkk a engagé pour doxal Grand Prix bi, engagé 5 millions, nee na ma nga ca, dugal na ci 1 million 300 000.
Serigne Babacar Sy Thiès 300 000 jaar ci Serigne Moustapha Diakhaté. Serigne Souleymane Diouf moom itam 80 000. Soxna Kiné Diop 100 000. Serigne Badiane moom itam di nekkoon ci daara ji 300 000. Serigne Abdou Lahad Ngom jaar ci Serigne Moustapha Diakhaté moom itam 300 000. Serigne Modou Mbacké nga xam ne moom bi weeru koor bi amee 28 fan la def jëf ju rëy yooyu nga xam ne moo gën a yëkkatiwaat prix bi, moom joxe na 8 400 000, moom it liquide la mu ñëw muy 28 saar. Waaw, ñu dem soxna Ami Cheikh Niang di rakk ci ñun, moom it jël na joxe na àddiyam 20 000. Serigne Thierno Gaye joxe na 10 000, moom it mu jaar ci Serigne Moustapha Diakhaté. Serigne Alla Fall joxe na 500 000, moom it mu 500 francs mu jaar ci Serigne Moustapha Diakhaté. Ay taalibeem lam yoo xam ni waxtaan wa da leen faa fekk rek ñu dégg ko yëkkati seen addiya jox ko Serigne Moustapha. Waaye gis nga Serigne Moustapha moom dara lu jaar ci moom du fa teew, day daal di egsi ci Grand Prix. Serigne Alla Fall joxe na 500. Serigne Djili Niang muy ndongolu xeebu li engagement bi Daara Cheikh Khadim defoon muy 600 000 joxe nañu ko. Léegi li ci dolli ko waat nag mooy tey ci jataay bi biñ ñëwee sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moo ñu dalal ci ak mbaaxam ak fonk liggéey bi, daa yëkkatiwaat yeneen 300 000 joxe ko muy suratu Nasr, suratu Nasr. Léegi sëñ Moustapha Diakhaté mii di Xaadimul Xadim moom it jëloon na ñaari saar, joxe na léegi wenn saar bi muy suratu Muhammad muy 300 000. Am na soxna soo xam ne defe naa 2000 francs la joxe, 3000 francs la joxe, mu tudd soxna Fatou Thiam bër dàkkantel ba sax Rëbëx, waaw, soxna Fatou Thiam Rëbëx joxe na moom it 3000. Kon loolu buñ ko xoolee léegi da ngeen def jël ma foofu machine 22 157 000.
Mbacke, na nga def?
22 157 000.
Allo, allo.
Waaw, da nga ci ajouté 600 000, mooy 100 000 sëñ Moustapha ak 300 000 sëñ Moustapha ak 300 000 yi sëñ Abibu, muy 300, muy 600 000.
Ah, foo nekk nii? Maa ngi waaj a dem Dakar.
300 ñaata la?
22 757.
22 millions 700.
Maa ngi waaj ñëw.
22 757 000. Ak boo ci prisé 300, boo ci prisé 3000 yi mu nekk loolu. Kon léegi nag loolu bu ñu ko xoolee kon waaw, soxna Koumba Ndiaye, waaw, soxna Koumba Ndiaye moom it 10 000 francs. Kon bu ñu neppee léegi li ñu bëgg a xam mooy bi nga xam ni dooleeguñ 600 000 yi, ñu ngi woon ci 22 157 000. Liñ ci jot a defagoon ci fere yoo xam ni yii mi ngi jëm ci maanaam bi ñuy waaj bisu 29 ba ak en-tête yi ñu doon defar ak bagage yooyu yëpp mën nañ cee jaar it nag tudd ko ndax moo gën. Waaw, ndax njëkk nañ cee génne. Waaw, waaye daal globalement li ci génnagul, li ci jafe defagul ba ci jataay bi léegi bii nii mooy 1 451 900. Ndax dañ ni ginnaaw teral gone yi moo ñu tax a jóg, bala ñooy def ay fere di ko jiital na fi xaalis bi nekk bañ xam liñ war a joxe ba noppi, ndax fere yi moom maanaam dafa war a néew, maanaam am-am bi da ko war a jiitu. Loolu nag suñu borom def na ci sutura, ndax fi mu ne nii biñ tàmbalee ba léegi li muy dajay, li muy yaatu yaatu, liñ ci defagul ci fere génnagul 1 451 900. Loolu nag boo ko génnee ci lii, ci boo ci dolleegul 600 000 yi, mi ngi taxawoon ci 20 705 000. Te bu ñu xoolee compte bi sax, yéen ñëpp gis ngeen ci biir la ci nekk ëpp na loolu, ndax compte bi mi ngi ci 20 millions 700 et quelques mille. Kon loolu yéen ñëpp ci biir Grand Prix gis ngeen ko. Kon mi ngi wane daal mi ngi dox, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gis ngeen ko ci jotaay bi ne am na yu génnaat. Loolu dafa obligation la ñu wax leen ko, ndax lan yëf yi kii ñu nekk këram war nañoo jàngal lu bari, ndax kuy liggéeyal Serigne Touba woo ci nit ñi ñu ñëw, nit ñi ëppoo leen xel, maanaam gënoo leen a lenn, ñu wóolu la. Li gën a néew ci loo mën a def ak ñoom mooy di leen wax dëgg tey jëf dëgg ci seen kanam. Loolu nag mooy li gën a néew ci loo leen mën a def. Obligation la, du lu kenn di neexale kenn, ndax kenn ku ne amoo, kenn amul jot. Waaye nag Sëñ Touba dafa bëgg ñuy joxe ay exemple, ndax l'islam lépp daa bëgg ñu baax, maanaam jaamu Yàlla bañ ko bokkale ak dara, waaye nekk ay jullit ñu yéene wante jàmm. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci joxante respect ci lan, maanaam jub, tegu ci yoon, bañ a nëbbante. Buñ ko defee lu ne mën nañ ko def te lii war na ko, ndax demaguñ fu sori te Sëñ Tuubaa ngi ñuy suturaal ànd ak ñun, te Sëñ Tuubaa du dugg ci loo xam ne ni leeru, du dugg ci lu jëmul ci Yàlla. Kon loolu daal mooy situation bi nga xam ni moom naa leen woon nañ leen ko leeral. Buñ ci avancé waate ëllëg fu mu tollaat ñu wax leen ko. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di leen balu xaq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëf, jërëjëf. Xaaral ma bind ci bala ma ko fàtte.
Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba, borom. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di jiital ci wax ji yëpp kenn ku ci nekk. Ñu la xamee ak ñu la xamul, ñoo ngi lay baalu àq.
Soxna Kumba Njaay.
Ñoo ngi lay baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di sant Yàlla bu baax ci xéwal yu bari yi mu defal, te bi ci gën mooy boole gi mu boole Sëriñ Tuubaa. Di ko ñaan ci ndigalam ak bëggal nu lu baax, sant nuy ñaan, di ko ñaan nag ci ndigalam Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla lu ko neex rek lay def, Yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mountakha, taw féexal ko, eggaleel ko ay mébétam, mu ànd koog moom te day cee ngërëmu sëriñ bi. Di nuyu ñëpp, di nuyu borom kër gi ñu nekk dafa fi daje bii, muy sëñ Mouhamadou Habib Mbacké mu sëñ Fall, di am mbégte lool ci dalal gi ak façon bi mu dalalee, di ci am mbégte lool, di yëkkati suñu kàddu nag ci lu gàtt ndax waxtu wi daf noo xoj. Sëñ Fallou Seck ubbi na waxtaan bi, daanaka ku ko déglu ko ne rek, bu fekkee déglu nga ko ak xol ak xel, déglu nga ko xel, lu baree bare mën nga koo jàpp ci liggéey bi. Sëñ ji li ñëw teg ci loo xam ni ñu bari bu dara xewee danañ may seen nopp loola, muy lan? Mbirum finance. Nga xam ne loolu ku fi nekk ku ne yaakaar naa li ñu ci wax nii dara mënatu ko ci gën a leer, xanaa kay li ci dolli ko bu ëllëgee. Kon noo ngi nuyu bokk yëpp ci turu Sëriñ Jili nag, ndax duñ mën a lim ñëpp. Sëriñ Daam Ñang ñu jël nuyoo bi, Sëriñ Fallu mu jàllale ko ci bokk yëpp, Sëriñ Moustapha Gueye ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waxtu rek moo tax du ma mën a lim te sëñ Jili limoon na ñëpp. Liñ ciy yëkkati ci kàddu lu gàtt la, maam Sëriñ Dia, liñ ciy yëkkati ci kàddu lu gàtt la mooy waxtu wi dafa gàtt. Kon yaakaar naa li ëpp solo mooy ñu xool commission bi nga xam ne li ñu dëgmal looloo gën a jëm, ñu wax ca loola. Man su ma déggee ci ni sëñ Fallou waxee léegi, jot naa ne ndaje mi nga xam ne moom lañ dëgmal te li ci des bariwul dara, muy lay am Ndakaaru, nuñ koy tërale ak nan lañ koy nase, loolu moo ëpp solo lépp. Li ci des nag leneen lu ci manqué, ginnaaw ku fi nekk ku ne yaa ngi ci biir daara ji, mooy yaa ngi ci groupe bi, lépp mënees na ko waxtaane ci biir. Te it Yàlla def na tawfeex joo xam ne laj na bu ne, muy laj na bu ne, liggéey nañ liggéey bu mucc ayib, bu mucc ayib boo xam ne lu ci waay bëgg a xam rek fi mu toll daal rek xanaa dañuy répété, waaye li fi wax lépp jaar na ci biir, muy tax kii mag yàlla mag ña ci des yëpp. Kon man loolu laa jàpp ni ñu waxtaane bis boobu ñu wax muy le 21, nuñ koy waajale, buñ noppi wéyal waxtaan bi, maanaam wéyal waxtaan waajal bi. Man nag dinaa am ak cant boo xam ni dinaa ko sant, mbégte la ci sama xol la jógee, ci gis gu ma gis liggéey bi rafet gu mu rafet. Ndax sëñ Jili wax na ko léegi, Sëriñ Tuubaa moom fu ne lañ koy dàkk, fii kenn du fi toog di waar kenn. Lu ci gën a tuuti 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 xam nga ci sëñ bi lu baree bari, kenn du waar kenn. Waaye li wér mooy ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa fu ñu ko mën di dàkk, dàkk ko ci alxuraan ko gën a gaaw. Loolu moom kenn du ko weddi, taalibe bi du ko weddi, sëriñ du ko weddi. Loolee nag bu amee, kenn ku ne sa engagement ca na nga cay engagé woo, noonu rek la mbir yi dem. Kon kenn waru cee jiitu kenn. Kon yéen ñi fi nekk ñëpp nag, man dinaa delloo njukkal Sëriñ Fallou Seck mii ak sëñ Jili ci nas gi ñu doon nas. Ku xam lan mooy programme, ku xam lan mooy nas, ku xam lan mooy nocc, boo ko dee xool di ko topp, bu ma waxul it maa ngi surveiller lépp. Loolu moom maa ngi ci sant man, di ko seereel ñëpp ci rafet bi liggéey bu rafet. Yàlla am sëñ Daam ak sëñ Moustapha Gueye, taxaw biñ ci taxaw. Sëñ Moustapha sax mën naa di xëy di bokk rek, waaye dem naa bari ko say boobu ba noppi nga jéem a def yi yokk sa jàng ci wàllu elam, ndax ni ngay doxee xaw naa ko kii baane. Duñ ma taar sekk dafay nekkul, waaye jàmbaar la ci lool. Ñun bokkuñu ci, dañ leen di superviser rek, di leen wax rek ak di leen gunge ci loolu. Waaye sëñ Daam li mu ciy def sell na, rafet na, te mu ngi jàllale lu bare bare bare.
Loolu moom mënuñu leen ko bañ a sant, te loolu it li may wax man du wax lu ma gëm la, du ma wax ci kaw kii bi rek, lu ma ci gisul woon it damay noppi bañ a wax, waaye bu ma ko gisee nag dama koy wax moom muy liggéey bu rafet. Kon sëñ Jili, lii waxoon nañ ko ci tàmbali ba, ab yenn la. Mbir nag dafa am fu ko Yàlla di jaarale. Man ba ñu ma ko wax ne la lii ab dëxëñ la woon boo xam ne 10 at ci ginnaaw ak juróom, bu fekkoonte ne bi am na ñoo xam ne duggoon na ci seen bopp, kon noo ngi ci 15e édition. Suñu borom a ko jaarale ci yow, loolu Yàllaa ko def. Mu dox te na ko sëñ daam doon waxee ci seen maam, na mu ko waxee ci alxuraan ak na ko sëñ Tuubaa waxoon ci alxuraan, loolu dafa mel ne tey firnde rek la ci. Waaye nag taxul nga ñëw ni nag déet daa ko jaarale ci man maa ko moom, déedéet. Da nga ni sama mbokk yëpp, fu mbokk mën a nekk rek, sëriñ daara buy jàngale alxuraan, képp ku yëngu ci alxuraan, tàmbalee ko ci ki ñu dénk alxuraan muy sëriñ Modou Xaban, bàyyiwoo kenn. Looloo moo tax suñu engagement bi, buñ ci gisoon leneen lu lool, dañuy def li ñuy def par kenn ku nekk toog fee jàpp suñu jàpp, noonu la ñuy dundal moom. Waaye dañoo gis ne bunt bi ni nga ko ubbee dem ba ci yàgg nga ni tey bu fekkoon ne sax war nañoo jiital keneen ma bàyyi toog fee saa yoo waxee wax. Kon mbokk yi itam ku am nag mbokk mu mel noonu, ku mel noonu war nga cee bëgg. Kon dafa mel ni liggéey bi kat murit yëpp la war, taalib bi yëpp la war, waaye waa Kër Ñang nag am na loo xam bu noppee itam dana am loo xam ndam lay doon. Loolu nag moom du am benn werante, ndax suñu tubaab foofu la mbir mi génn egsi. Kon loolu na ko ñëpp seere, ñun noo ngi koy seere, di ko rafetlu, di ko ànd ak yéen. Waxtu bi nag tey dafa gàtt lool. Li ma wax li sëñ maam Serigne Dia wax léegi, ku ci bëgg a yëkkati kàddu fi nga toog noonu, boo waxee mu bañ a doon sorox sorox, ñu bàyyi la nga yëkkati sa kàddu. Waaye li ci des daal man awma ci lu may wax lu bari, lu dul xanaa bis bi ñu jëm le 21, suñ ko defee ba noppi rek dinañ am temps bu ñu fi bëgg a évaluer, mën koo évaluer. Te fii ak safar des na bu baax a baax. Nag na tax kii def na li mu war a, bu subaa ñu continuer, ñeneen ci des ñi ngi def li ñu war a def. Man nag du ma ni jaarale ni war, waaye dama ne li gën a jàmp daal mooy waxtaanee le 21 bi nga xam ne Ndakaaru lay doon. Su ko defee ñëpp waajal ko, mu gë communication bi rek am lu mu laaj ci diggante boobu balaa le 21, mooy massivement agression la laaj. Xam nga baat bi day déglu, mais communication agression la, da ngay agressé, parce que dafa war a daj ñu xam ne Ndakaaru ña fa nekkal Sëñ Tuubaa ñëpp, muy nit yi aada, muy nit yi diine, muy daayira yi, muy ñëpp. Ndax mbirum Sëñ Tuubaa fii kenn sa njiit mbir mi du lu ñuy neexal kenn. Man noonu la, du lu ñuy neexal kenn, ah, mbirum Sëñ Tuubaa rek la. Te ku ne mën na ci xam ne Sëñ Tuubaa rek. Te lii moom dina dem ba di coleer at mii la tàmbali, waaye ba ilaa bi di fekk noo ngi noyyi, dina dem ba àdduna sépp daje fii. Nañuy dajee du ba ñu di ko fi daje. Loolu man laa gëm man. Jërëjëf.
Ñu ci woo du mën a ñàkk, waaye liñ fi wax, wax mën ko gën a rafet, wax gën ko mën a dëgg. Te it nag waxtu wi dafa koj. Wax dëgg Yàlla daal, man maa ngi rafet, maa ngi rafet, maa ngi ñaan it nag, maa ngi ñaan liggéeyu Sëñ Tuubaa bii, Yàlla na ci Sëñ Tuubaa woo murit yëpp, Yàlla na ci woo jullit yëpp, te Yàlla nañ woy si ñoom ñëpp it nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi jaar fi mbokk yi jaar gis am nuyoo ci seen nuyoo, di jiital ci nuyoo boobu kilifa gu baax gi nga xam ne fi lañ nekk ci ab barabam, mooy Cheikh Mahamadou Habib ibnu Cheikh Mahamadou Fadal, ci taraanga yi ak dalal gi ak bëggug liggéey bi ak safoo gi, te lépp dellu ci liggéeyu maamam Cheikh Ahmadou Khadim. Ñu koy ñaanal suñ borom dëgëral ko bu baax a baax a baax. Di waaye di wàccee suñ kàddu di nuyoo mbooloo mi fi teew yëpp, di ko teg ci loxol Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne ndabul teraanga lu am solo lii moo ko defal ba mu jekk, mu woo bokk yëpp. Te bu ñu waxee bokk yi, mu jiital ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu bokk ak moom deret, waaye bokk ak moom diine ji, waaye bokk ak moom tarixa bi, bokk ak moom it di yëngatu ci lu baax. Mu woo ñun ñëpp ne ndabul teraanga loolu incha Allah dama ko fas yéene te ñëpp bokk. Kon muy lu am solo loo xam ne loolu it li mu wax ci sëñ bi moom it waras na koo jàng ci moom, te mooy yaatal. Ndax Cheikh Saliou Mbacké da daa wax baat bu am solo, nee na du ma fekk loo xam ne Yàlla da ko yaatal ma koy xatal. Kon ginnaaw moom ci kër sëñ Saliou la yoroo defee noonu loolu. Kon macha Allah dañuy wéy di am yaakaar ci njàngaleem sëriñ bi ak yëru sëriñ bi, ndax loolu rek mooy li am solo. Bu ko defee loolu nag, ci bi mu wootee nag ci yaatal gi, xam ne kon liggéey bi ay bànqaas la ak yu wuute, muy ay juhóot yu wuute ci fànn gi ñu féete. Te sëriñ Xaadi Jaxate ñu xam ko, moom it mu amoon yéene teewe ci ndaje bi, waaye ci maxtaan naa loolu ngeen xam mu kokki dafa am soxnaam su wàññi ko woon, ñu ne woon ci ay xat-xat, Yàlla dogal Ñu war a dem nag, rabita bi war a dem, te moom it kenn la ci rabita bi, ñu war koo jaale ji, mu ànd ci délégation bi, ànd ak sëñ Bassirou sëñ Abibu. Mu ne kon nañ ko fi teewal. Muy lu am solo, mu liggéey boo xam ne ni ko ñi jiitu wax yëpp ànd woon nañ ko, dañ ne tansiixee bi sëñ Fallou Seck, sëñ Moussa Gueye ak communication sëñ Maam Daam Ñang. Ñoom it ñu def ci defin wu am solo, te mooy tas jilaat yi ñu doon def. Muy liggéey boo xam ne yaakaar naa ne fii mu ne li ñu am ci vidéo, xam naa ne sëñ jiile moo koy gën a jekku sax, waaye dana jege 200. Kon loolu macha Allah, communication liggéey na ci liggéey boo xam ne ci façon biñ ko defee, ndax it jaayisa bi dafa indi lu bees lu am solo loo xam ne it lu mat a fésal la, lu mat a leeral la. Ndax li nga xamoon ci concours national yi mooy au lieu que nga toog benn barab liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, da nga daa wër par région, par département. Ñu gis ni ñu suñ borom indi ci ay tawfeex, ci ay njumtuwaay manees na koo jëfandikoo. Ñu joxe benn numéro boo xam ne incha Allahu taala ñu bëree bëri, muy 492 80 85. Yaakaar naa ne ci yëgle bi nga xam ne communication def na ko ci njiitu sëñ Maam Daam Ñang, loolu mel na ni mbokk yi yëg nañ ko ci niñ ko waxee woon, jëruñu ciy delluwaat ndax xatu waxtu wi, waaye daal ci gàttal am nañ ci, taataan nañ ci ñetti foroox yëpp bu ci nekk am nañ ci. Mu dee ci wàllu mokkal alxuraan ànd ak tafsir am nañ ca, bu dee ci wàllu mokkal alxuraan tajwid bu rafet am nañ ca, bu dee ci xasratu ahsaab bi lu ci nekk am nañ ci. Yaakaar naa ne ab lim boo xam ne bu lañ jot taxkiim bi ñëwee incha Allahu taala ñoom danañ mën a tàmbali seenu liggéey. Kon daal alhamdulilah fa tabarakallahu, ndax li ma fi dégg dal na sama xel, ndax yiñ soxla woon bi ci jiitu mooy ñu koy def, ñi koy def am nañ ko. Bi ñu ko defee séddale bànqaas yi, bànqaas bu ci nekk it macha Allah ci wàllu finance bi ci suñ jiili leeral, mel na ne ñi ci tiitoo ñëpp seen xel dal na ci, te yaakaar naa ne dana mucc ayib incha Allahu taala. Ci wàllu it, ndax bu ñu amoon xaalis it te amuñu ñu tari it day des, bu ñu amee ñu tari it te amuñu la ñu tax kii day des, waaye macha Allah Yàlla def na ci tawfeex ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la mu waxoon ne darajati taaloo walay satan xafit wa man naa minal wala xuddil xafit, ak la mu waxoon ne malakteen alquran tamlikan yoddum, day wéy di feeñ di feeñ ci yëpp, ci jàll ak ci jaay si Ahmadou Bamba bi. Kon jàpp naa ne nag damay fekk ci sëñ Moustapha Diakhaté ci wax yu am solo yooyu, te mooy ginnaaw loolu ñu ñëpp dund nañ ko. Léegi nag nañ wax ci bis bi nga xam ne nag moom lañ dëgmal. Waaw, ndax loolu mooy li ëpp solo loo xam ne manees na koo waxtaane, ndax loolu nag daa laaj waajtaay. La ci jiitu nag mooy communication. Communication mbir mu ci nekk boo foo bëgg mu àgg fa, la ciy jiitu mooy communiquer. Communiquer nag bu boobaa nag communiquer ci yëgle, communiquer ci bind, communiquer ci ay plateau, ci ay waxtaan, communiquer ci def ay leetar, dem ay défense, dem ci kilifa yi ak ñi ci am yaakaar ñëpp. Ginnaaw jàpp nañ bis bi, bu fekkee dëppoo nañ ci bis bi, kon yooyu jéego yooyu moo ci jiitu. Nan wan yoon lañu xàll ngir communication bi, ban plan lay teg pour ñi ko war a yëg yëg ko, waaw, ak ci ban façon lañ koy yëgle. Bu ko defee bi ci jiitu. Ñaareel ba li sëñ Fallou mii leeral it, bis ba buñ ci àggee yan mooy liggéey ba ci lu muy doon, lan la ñuy wane, maanaam woote bi woote nañ, ñëw nañ, léegi nag lan la ñuy wane. Waaw, léegi nag bu ñu wanee ba pare nag ban jéego moo ci toppaat ca loola ñu téye. Su boobaa nag loolu kon waxtaan bi ubbiku na. Bu ko defee sëñ Moussa, kon loolu laa ne woon naa ko leeral li bu kàddu gi ñëwaatee rek incha Allah duñ ci mën a leeral ñu leeral ko incha Allah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu kilifa yi ci jotaay bi yëpp, nuyoo bu gën a tedd, di sant si Xaadim Mbàkke mi nga xam ne moom lañ fekk si tey teew ci këram gi ci Ndaamaatu, ak di ko sant ci teraanga yi ak accueil bu rafet bi ñu defal. Di jiital ci siyaar bi nuyoo bi nag Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Abdu Lahat ñu toog nii ci jotaay bi, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi. Man nag mën nañ dénk lu jëm ci communication bi. Boobu ba léegi ñu ci nat di ci góorgóorlu, di ci feggoo ak sëñ Moustapha Diakhaté bi nga xam ne waajur la ci noonu, ba ku ne xam ne Moustapha bi nga xam ne Yàlla jox na ko ci wàllu communication ak xibra bi nga xam ne am na ko ci, di ñu ci jàppale, boole ñoo rakkam doomam bi ñuy wax sëñ Maxtaar Seck. Yàlla dafa def mu absenté ndaje mi ci ab liggéey boo xam ne sëñ Mouhamadou Mountakha moo ko koy liggéeyloo. Ñu bokk partage ci lu bari nag ak sëñ Jili mi nga xam ne moo jiite yëf liggéey bi, ak sëriñ Mouhamadou Moustapha Gaye mi nga xam ne moom itam jàmbaar la ci lool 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 lool, ak sëriñ Fadilou Seck mi nga xam ne moom lañ nettan Seex yi ci loxoom la nekk, waaye nag Taxul mu bàyyi nu communication, mi ngi ci jàppale bu baax. Bi nga xamee ne tàmbali nañ liggéey bi, Yàlla def na seeti nañ ay kilifay organe de presse yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, bokk ci ku mel ne TFM, groupe Futurs Médias, ñu seeti leen, seeteet groupe bi nga xam ne mooy waa Dunia Communication, waa RDV, ku mel ne Sidi Diagne, directeur général ba. Seeti it ITV bu ñoom Mamadou Ibra Kane, sëñ Jili mi demoon fa ak sëñ Mamadou Moustapha Gueye, ba ci télé Bougane bii di Sen TV, ak yeneen organe de presse yi nga xam ne xaj na yooyu ñu leen ëpp, waaye ñu ngi ci réew mi, ak presse locale bi, ak site yi nga xam ne ay kii lañ ci dëkk, ay site yoo xam ne dañuy diffuser nekk ci gox bi, ñoom itam ñu ci bare bari ñu ngi ci ànd ak ñoom ci liggéey bi, seeti leen. Keroog bi nga xam ne bi ñuy def lancement bi nga xam ne moom lañ lancé jaayise bi ci kër Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul gii ci Darou Manane, keroog teew na fa site yu bari, waaye la ci gën a fës mooy en direct bi nga xam ne groupe Futurs Médias defal nañ ñu ko à travers Ndiaga Ndour mi nga xam ne sama wëllëre la, di taalibe Sëñ Bass Abdou Khadre, mu boole ñu. Yàlla def mu defal loolu jaayise bi, muy jéego bu ama am solo ci communication bi, ndax tax na wasaare nañ ko ba ñu baree bare xam ko ci biir réew mi ak bitim réew, ndax tolluwaayu organe ba loolu am na ci te seede ngeen ci, ñi ko ci sant bu baax a baax. Di ci sant ñi nga xam ne ay presse yu ndaw lañ ne ci suuf di ko diviser, ñu sant leen ci, ndax bis booba daanaka ca lañ def lancement officiel bi. Amoon nañ lu jiitu loolu, amoon nañ ndaje kër Sëriñ Mamour Kébé, waaye boobu prise de contact la woon, daje fa tàmbali liggéey bi, xool ni ñuy tëralee lijaan yi ak defee. Waaye keroog nag mooy lancement officiel bi nga xam ne ci lañ lancé jaayise bi. Boobaak léegi taxaw ñu ngi def di góorgóorlu suñ kéem lay kattan. Rajo bi nga xam ne mooy RTS bu Mbàkke, sëñ Jili def na fa intervention yu bari ci ay émission yoo xam ne jox nañ ko ko fa, jox nañ ko jaayise bi. Def nañu émission bu mag bu Cheikh Ahmadou Tidiane Bitèye ci biir koor gi RDV, émission boo xam ne bu am visibilité la, boo xam ne ñu baree baree bare bare seetaan nañ ko ci. Li ko ñaar it, sëñ Jili wàccaat defaat na intervention fële ci Sen TV, benn émission boo xam ne tam bu célèbre la ci bisu àjjuma boobu nga xam ne communicateur traditionnel boobu da koy def, muy Abdoulaye Mbaye Pekh, da koy def jëmee ko ci diine. Sëñ Jili toog na fa waxtaan ci, te loolu lépp ci communication la aju. Waaw, muy Sen TV googu. Biñ ci jógee ñu ngi waxtaan ak site yi ak waa Sen Voix aussi, ñoom itam seen liggéey kenn nattabliwu ko ci, ñu ngi koy gis gis bu rafet. Ak Kër Ñang TV moom itam wax dëgg Yàlla, biñ tàmbalee ba léegi ñu ngi ci, ak Khadimiya, mooy site yi nga xam ne ñoo ñu accompagné ak Saxum Touba, ñoo ñu accompagné woon depuis le début, di def ci seen kéem lay kattan ba mu agsi fii mu agsi tey. Ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Tolluwaay bi nag, ni ko Sëñ Moussa waxee, communication bu agressive la ñu war a def fi mu ne, ndax dañoo nekk ci li ñuy wax action finale, dafa war a tar te gaaw, ndax ñëpp war nañ koo xam fi mu ne, ñëpp war nañ koo yëg, war koo gis. Fi mu àggut ne war na fa àgg, te loolu lépp ci suñu loos yi lañ ko gàcce, ñu war ko jóg dox ko ak ñu ko war a àndal. Ànd ko gi murid yëpp, ànd ko Sëñ Moustapha mii nga xam ne tey waajur la ci ba noppi di ñu ci conseiller, ba noppi di ci jàmbaar lool ci fànn yëpp nag, fànn finance yeeg fànn communication yeeg lépp rek. Léegi ñu ngi toll ci war a am ay partenariat yoo xam ne dañ koy concrétiser, dañ koy formaliser ci diggante site yi wala télévision yi nga xam ne ay yi ne ci réew mi la. Am na ñu ciy waxal. Bu dee site yi, lancé nañ benn appel boo xam ne seen biir ñu war a def genre lu mel ne appel d'offre ngir koo xam ne nii mooy gën a woyof ba noppi dana critères yi ñu soxla yëpp dana ko mën. Ñu mën a def ak ñoom convention, bindante ak ñoom, ñu accompagner ci liggéey, ndax liggéey bi dafa laaj ay coono yoo xam ne coono finance la. Kon li ñuy bëgg bëgg ñoom itam il faut ñu féetal, jéem leen a féete foofu bañ mën ñoo jàppale ci liggéey bi, ndax communication moo ŋànk lépp. Mooy loo xam ne bu sooxewul rek lépp mën naa baax, mais bu sooxee lu ci ëpp rek dana fulu. Ba tax na ñoo ngi ci loolu wax, ñu ngi waxtaan ak ay site ba tey ji Yàlla mën naa def ñu am lu ñu conclure ak ñoom. Buñ ci jógee danañ demaat ci kilifa yooyu nga xam ne ñoom lañ rencontré woon, ñu jàppale woon ñu ci wàllu googu, demee ne Ndiaga Ndour moom moo wax léegi, ak ku mel ne Sidi Diagne, nga xam ne ay télévision yu mag lañ yor, ñu wax ak ñoom ba nga xam ne ndaje yi ñuy def ak plateau yi ñu soxla dañ ñu ko mën a offrir, jox ñu ko, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ba réew mi xam ko ni ñu ko war a xamee fii ba bis ba. Ndax fi mu nekk nii jaadu na semaine bu jot ñu am plateau ci benn télévision, nit ñi gën a xam liggéey bi, gën koo fonk, gën koo yaatal.
Lii daal mooy tax tolluwaay bi nga xam ne fi lañ toll ci wàllu communication bi, te xeeb ko lool, te bëgg nag mu quadruplé buñ ci jógee, mu yokk bu ñetti yoon ba ñeenti yoon ci mu daj kapp ci fànn yëpp. Ndax lii communication bi mooy li nga xam ne mooy jaay prix bi, ndax prix bi sax moo jaay boppam, waaye buñ ko nit ñi yëgul it du tax ñu mën koo teewe, ndax li ci ñëw gus néew yëg-yëg bi da ci am solo lool. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, képp ku ñu ci mën a jàppale, ñu xeebuñ ci lenn ba nga xam ne dana àgg fa war a àgg fépp. Di sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ, ànd ko ñun liggéey bi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak yow nga leeral bu baax.
Mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki teewe ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di tàmbalee nuyoo bi comme ni ko ñëpp defee rek ci kilifa bu baax bi nga xam ne moom lañu dalal fii, moo ñu dalal fii ci barab bi tey, monsieur Habib Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal, defal mbokk yi ak jaay sa bi teraanga yu rëy.
Waaw, du ngeen ñu may ñu déglu, ah, dafa am importance.
Ku fi ñëw ku ne rek sa xol sedd na ci barab bi ak ni nga xam ne noonu la ñuy accueillir ak teero bi ak teraanga yëpp mat na, macha Allah. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaan suñu borom nangu ab liggéeyam te yàggal ko. Di ko sant itam ci turu mbooloo mi fi teew ñëpp rek, seen xol sedd na guy. Kenn ku ne bu mënoon a jël kàddu sant moo koy def, waaye bu ñu santee rek ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp, ñu xam ne daal mboolem ñi fi teew seen xol sedd na ci dal bi ak tiraanga ji ak safoo gi ak faale gi nga xam ne fekk nañ ko ci kër gi, te jàppoon nañu itam loolu rek lañ fi mën a fekk nag. Gannaaw loolu, ngir gàttal rek ak waxtu xat bi, ñu ñëw directement ci li nga xam ne moo taxoon kàddu gi jóg, muy bis bu mag bi nga xam ne moom la jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al alamiya lil Quran al Karim di waajal fële ca Ndakaaru. Ñuy ñaan Yàlla bu fekkente pexe yi joy na, mooy barab ba ñuy wax Masalikul Jinaan, fa lañ ko fas yéene defee, bu fekkee pexe yi joy na. Muy bis bu am solo nag ci liggéey bi, ndax day bis boo xam ne dañ ci war a feeñal lenn ci li nga xam ne moom la ñu tàmbaleegul ci liggéey bi. Ndax bu fekkente ne lancé nañ jaaysa bi ci réew mépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp dégg ko, ñi bëgg bind ñëpp bind, ba ñu jël lañ tax ki muy siri bi nga xam ne moo war a àtte xale yi, ñooñu dugg ci seen liggéey ba génne pharaon bu ne 15 ñi ci raw. 15 ñooña bëgg nañ ñu teewe jotaay boobu, ñu sargal leen, xamle xamal mbooloo ma ni ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo génnaguñ ci segg bu njëkk bi. Incha Allah ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fas yéene dem ci ñetti tuur yi ci des ngir xam kan moo ci gën a mën a jàng alxuraan, ak kan moo ci gën a mën a tajwid, ak kan moo ci gën a mën a tafsir. Loola ca barab boobu la ñuy xamle gone yooyu ñëpp teg ci ñoom bët. Dana ci am sax lenn ci ñoom ñoo xam ne dañ fa yëkkati ay kàddu jàng alxuraan incha Allah. Loolu nag dana fekk lañ taxkim bi def liggéeyam ba génne pharaon bu ne mu génne 15 ñi ca raw. Naka noonu ci bis boobu itam kilifa yi nga xam ne ñoo fa teew ci wàllu àddina wala kilifa yi nga xam ne ñoo fa teew ci wàllu diine ji, ñoom ñëpp danañ fa am ay kàddu, ñu jox leen ñu wax seen gisiin ci liggéey bu mag bi nga xam ne yëkkati nañ ko, muy ndamul jullit ñëpp, di ndamul alxuraan waaye di ndamul Sëriñ Tuubaa. Bu boobaa kenn ku ci ne ci ñoom dañ la jox kàddu nga mën caa leeral. Danañ ca wane itam mboolem maraaxil yi nga xam ne jaayisa bi mu juddoo ba léegi fa la jot a jaar ba foofa, lépp luñ fi jot a def ci étape danañ ko def ci film, tegal ko mbooloo ma ñu gis ko, ba kenn ku ne xam ne liggéey bi fa mu juddoo ba fi mu war a egg jaar na ci mboolem barab yi nga xam ne ci la war a jaar. Ndax ku ne xam na ni ab liggéey dafa am aw yoon wu mu war a tegu ngir mën a egg fa mu jëm. Loolu itam nag ñu ngi ciy jéem a dox suñu kem kàttan, liggéey bi mi ngi ciy jéem a jox kem kàttan. Loolu kon boobaa danañ ko gaaral mbooloo mi ba ñëpp teg ci seen bët. Ka nga xam ne itam moom la xalifa général des mourides tànn teg ko ca dëkk ba muy Dakar, kooku itam danañ ko jox kàddu mu wax xalaatam ak gisiinam ci li nga xam ne mooy liggéey bu mag bi nga xam ne yëkkati nañ ko dara jaareel ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Boobaa itam moom it dana ci joxe kàddoom. Muy barab boo xam ne daal di liggéey di bis boo xam ne mboolem ku bokk ci jaayisa bi, waaye mboolem ku jullit nekk, rawatina ab taalibe, jaayisa bi mi ngi lay woo ci bis boobu ngir nga ñëw teewe ko. Ci ñi ngi yaakaar ni Masaalikul Jinaan lay amee ci kàttanu Yàlla. Buñ demee ba loolu soppiku itam danañ ko yëglewaat, ñu xam ne barab sàngam lay amee, waaye li ñëpp bëgg te di ko yaakaar daal te mu gënal leen mooy mu amee Masaalik. Kon bis la boo xam ne Mboolem fu waay nekk ci booy bokk jaay sa bi rek ak li laj na boo mën a bokk rek, nga xam nga am na ci wàll woo xam ne yow rek yaa ko mën a bayal sa bopp. Kon na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel, te bu ñu ci eggee kenn ku ci ne am ca taxawaay bi nga xam ne moom la ci war a taxaw, ndax dañuy wax ni mbooloo mooy doole. Mbooloo nag du kenn, du ñaar, du ñett, waaye kenn ku ci ne da ngay jàpp ni yow boo ñëwut affaire bi du xumb, boo defut li nga war a def affaire bi du baax. Waaye bu ñëpp toogee naan gaañaa nga ca, gaañaa nga ca, boo yeexee kenn du fa nekk. Kon mboolem ñun ñi bokk ci jaay sa bi ak ku ne laj na ba nga ca mën a bokk, même ñu ki bokkul ci laj na bi sax te nekk ci groupe bi, bokk ci jaay sa bi wala liggéey bi saf ko, kooka bu boobaa ñu ngi koy woo ci bis boobu. Xëy na ci wàllu demin waag yu demee noonu, xëy na coordination bi dana ci waxtaan. Su fekkee am nañ ci yenn xalaat yu kii, danañ ko leeral ci groupe bi, ñëpp dégg ko, ba xam dañuy dem deminu mbooloo wala dañuy dem ñi jóge Touba wala dañuy bàyyi rek kenn ku ne fexe ba ñëw. Loolu incha Allah ay kii la yoo xam danañ ci waxtaan, waaye lu ci mën a xew ak fu ñu ci mën a mujj danañ ko jot li mboolem ba ñëpp jot ci. Beneen bi ci topp mooy xam ngeen ni xale yi bi ñu bindoo ba noppi, kenn ku ne envoyé sa ñaari vidéo ba commission bi koy dajale dajale ko lépp ba mu toll ci daanaka lu ji lu mat 150 jëm 160 vidéo. Am nañ siri bu dëgër boo xam ne macha Allah ay jàngkat lañ, ay xubaraaw lañ ci wàllu googu. Tànn nañ leen ci nañ leen war a tànne ba dajale, ba dajeeg ñoom, ba waxtaan ak ñoom, ba ñu ñoom itam ñu leeral nan lañ war a doxale liggéey bi ak nan lañ war a séparer xale yi. Loolu lépp leer na ci bopp ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi. Ñoom itam incha Allah suba ci talaata ji ñu war a tàmbali seen liggéey, mën a segg 150 personnes yooyu nga xam ne ñoo bindu woon, kenn ku ci ne faron ba nga bokk, ñu mën a segg 15 yi nga xam ne ñoo ci jiitu, ñoo ci gën a kawe ay point, ñoo ci gën a wuyu ci lañ leen doon laaj. Boobaa ñu génne leen. Bu ko defee loolu itam talaata suba ak jàmm la fas yéene am incha Allahu taala. Xëy na nag doonut loo xam ne dañ ko ubbi ba ni nañ ñëpp na ci ñëpp ñëw, ndax liggéey la boo xam ne ci ak dal la laaj, ak tekk ak teey, ndax séparé ay nit ñoo xam ne kenn ku ci ne macha Allah la muy def da koo man, xam nga ne loolu séparé leen du yomb. Moo tax ñu bëgg ña yor liggéey bi képp ñoom lañ fa soxla ngir ñu mën koo taxawee ci dal goo xam ne dana tax lépp lu ñu fa def rek ci amaamallahi muy doon lu sell loo xam ne lu maandu lay doon. Te loolu bu amee ñeneen ñu leen rax ñu ci bokkut rek, wala ku ko dégg ni xaaral ma dem xooli gaaña, bu boobaa mu daal di xumb, coow la bari, mbooloo ma bari, ña doon liggéey itam nañ di bëgg a liggéey dootuñ ko mënati. Kon moo tax ñi ngi ñaan mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ tànn ngir ñu war a def liggéey boobu, ñoom rek ñoom lañ soxla foofu suba incha Allahu taala. Bu ko defee ñoom itam lu ñu génne ci résultat rek ñëpp danañ ci jot incha Allah. Kon daal loolu mooy tënk bi, ñu ngi leen di jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñëw leen, xëy dama du ma dem fenn, dama bëgg yàlla. Ba ñu ñëwee teraanga ji moom ñëpp ba ci tegal seen bët, waaye la mu njëkk def ci luy wane ni moom mbir mi da koo ñor te Sëñ Tuubaa rek lay liggéey, te wiraasa bi mu Sëñ Tuubaa waxoon ni ci alxuraan rek lu baax ñu xaadisu nabi lañ koy doon, damaa woo ba ma ñëw ci suuf def ko ci booloo nag yëkkatiwaat 300 000 jox ma li ma jëlaat ne yeneen saa. Ma ne kon nag loolu moom mooy suratul Nasr, tànnal nañ la ko muy nasru minallahi fathun qariib bashir. Loolee nag Yàlla ñu def. Kon sant nañu Yàlla baax, sant Sëriñ Tuubaa seen maam mi nga xam ne ku am jàmm amul dal am dara ci lislaam moom moo tax lii ñu defit loolu dama ci jublu, ñu xam ne daal du moroomum kenn, tey yëf yi lépp moom. Li may sàkku ci yéen na ngeen ñaanal ñu am ci ngërëm ak képp ku ko teewe, ku ko dégg, maanaam ku xelam dem ci yëf ngeen ñaanal ñëpp. Ñii ñu àndalit taalibe Sëriñ Tuubaa lañ te mbirum Sëriñ Tuubaa ñor Yàlla na leen Yàlla defal fan bu gudd ak wér. Ñi ngeen fi wuutoo seen bokk yëpp, Yàlla na leen fa Yàlla wuutoo ci seen lépp ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax sant nañ leen, gërëm nañ leen ci taxaw bi ngeen ñu taxaw ak sagal bi ngeen ñu sagal ak sagal bi ngeen ñu sagal. Sëñ Moustapha nag ma jox la ko mottali nu mu gën a baaxee rek ak nu mu gën a rëyee rek, ñu xam ne daal ñi ñu àndal liggéey bi muy bokk yi di xarit yi di wëllëre yi ñëpp ak bokk yi sëñ daara yi kenn desul. Sëñ Tuubaa daal moom dong mat a ñëw te fas yéene nañ ne fañ nekkoon tàmbalee ci moom yam ci moom, ndax tàmbalee ci Sëñ Tuubaa yam ci Sëñ Tuubaa mooy tàmbalee ci lislaam yam ci lislaam, ndax moom njabootam mooy njabootu lislaam, tey mos a génn lislaam, tey mission lislaam la li Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatal gharra wa inni Ahmad. Kon tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi sax mooy yaa tàmbalee ci lislaam yam ci lislaam. Ngeen ñaanal ñuy sax ci loolu ci barke sëñ bi. Sant nañ la, gërëm nañ la, suñu borom taxaw ci lépp. Teraanga ji mat na, dara des ci. Xam naa sëñ Moustapha nga mottali bu mu gën a mat.
Sëñ bi ñu ngi jéglu rek ba xam naa bu ñu mënoon a bàyyi kàddu yi, ndax kon day dugg fii te bu ñeneen déggee dañu jàpp ne jotaay bi ay nit bokkuñu. Ñu jéglu rek, ñu eggale léegi, jeex na ba noppi. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Jili, Yëkkatiwaat kàddu rek, li ñu fi wax lépp ci tàmbali bi ci bëccëg ba léegi. Xam naa doy Sëñ Tuubaa nag dafa neex ba boo ci nekkee ginnaaw fajar sax mën na la fi fekk te doo yëg xiif, doo yëg coono. Waaye bu doon loo xam ne lu ñuy wax rek ni doy na, kon mën naa doyoon. Waaye lu baax ni ñu ko taamu wax du doy. Ci teewaayu Sëriñ Jili Mbàkke mi moom Sëriñ Saliou, Cheikh Mouhamadou Habib moom Sëriñ Fallou ak mbokk yi fi nekk yépp, kenn desul. Moom ñi séq liggéey bi, mu mel ni liggéey bi kenn du ci dara, Sëñ Tuubaa lépp. Ndax diggam ak alxuraan, bu fekkee ne li ñuy jàng ci téere yi di ko dégg ci mag ñi, gëm nañ ko moo am moom, waaye ku gëm laa wax war ngaa xam ne lépp lu nit ñi càpp mu jëm ci alxuraan te nga bokk ci sëriñ bi, sëriñ bi lay gàttandu boppam su fekkee gëm nga ko. Kon nag ñëw gii ñu ñëw fii tey ci turu mbooloo mépp, ndax am na ñu fi ñëwul ñoo xam ne am nañ ngànt, te ngànt la lit du ngàntul shaxsiya, du personnel, ngàntum loo xam ne beneen liggéeyum Sëñ Tuubaa. Ndax lu mel nii kenn mun ne am naa ci ngànt loo xam sama bopp lay jëm, du ko def. La may tax am ngànt mooy loo xam ne liggéeyum Sëñ Tuubaa la bu mel nii du ma ko mën a bañ a wute. Kon loolu dañ leen di nangul seen ngànt. Ñoom dañuy jëkk a sant leen gërëm, muy mboolem ñi bokk ci commission bi yëpp. Waaye nag loolu ñëpp bu ñu dajee dañuy jël cant boobu ma tàmbalee ko jëmale ko Sëriñ Jili, ndax bañ ko tàmbalee ba léegi fépp foo xam ne ñu ngi gis ca bisub lancement ba ak yëkkati alalam def ko ci, loolu ñun ñëpp seere nañ ko, di ko ànd ak ñun guddeeg bëccëg. Sëriñ Abib moom xanaa dañuy baamtuwaat, répétition dara néew ci, waaye wax nga ko léegi, maanaam inspiration 300 000 yi jógewul fenn fu dul ci moom, muy saar wu nekk 60,000. Ndax bu fekkoon ne 70,000 la joxoon, man nga ne kon ku ne nañ joxe saar wu nekk 70,000. Waaye loola dafa mel ni xëy na day lisaanul xaal, mu yëg-yëg boobu ca saase, kenn laajul, kenn waxul dara, mu ne jël 60,000 def ko ci. Ñu dem ba saar wu nekk ñu ne léegi kan mooy wuutu Sëñ Tuubaa? Wax jooju dafa woyoful dara, maanaam saar wi wuutu ci Sëñ Tuubaa joxel ko ci alxuraan. Loolu ku ko mënoon yaakaar naa doo dese dara. Kaay wuutu Sëñ Tuubaa ci saar wi joxel ko ci 300 000, murit bu ko dégg war ngaa jaay sa yéene. Man loolu laa gëm. Yéene nag mën naa am, waaye firnde gi ñu ko firndeel mooy yëkkati 300 000 keroog mbooloo mi mu jiite. Xëy na kàllaama gi day dama koy dolliwaat rek. Ku ne xam na ni du jël xaalis bu ñu dugal ci Touba Ca Kanam di ko def ci boppam wala bu di ko def ci leneen. Kon li mu ko def mooy Touba Ca Kanam mooy alxuraan rek. Waxoon naa ko ci benn bis ci waxtaan, noonu naa leen Touba Ca Kanam lépp mën naa ne ci kanam de, waaye balaa ne ci kanam alxuraan na ci kanam. Alxuraan na war a nekk ci kanam, leneen lu ci topp toppaat ci. Kon bu ñu jógee jël 1 million def ko ci turu loolu, loolu it sëñ Abibou damay jël ak cant jële ko ci murid yi ci bokk yëpp wala ñuy jël carte, ndax 1 million yooyu mu yëkkati murid yi la ko joxe.
Wér na.
100 dërëm, 200 dërëm, ku nekk sa xaalis moom ci lañ jël dugal ko ci. Kon loolu dañ lay wuutu ci santal la ñooñu, di leen ñaanal nag ñu mën ay milliards. Kon sëñ Jili def ci loo xam ne jël nay saar moom mii, ñaari saar, ñeenti saar, war a toll ci 1 million 200 mu joxe ko nit ñi ni saar yi wuutu naa ci sëñ Touba, man sëñ Jili sëñ Saliou, saar wu ne joxal naa ko sëñ Touba.
1 million 200.
Sëñ Abi bu def loolu tey jii mu defaat lu mel noonu, mais yemu ci. Xëy na boo doon calculer rek liñ fi def lépp ci ay teraanga, te loolu du dara ci alxuraan. Waaye xoolal bu fekkee nit ñi teg nañ seen bët, danañ ñii lu ñu doon def dañ doon feetu wala lan. Déedéet, booba ñooñu alxuraan rek ñoo doon daj ñu leen toggal añ. Kon léegi dafa mel ni moom xam na fi Sëriñ Tuubaa te woon alxuraan. Loolu itam li ma koy tekkee mooy 28 ba Sëriñ Tuubaa nekkee njariñ, daal ni jëm leen ca gàtt yee ngeen jëlal ma ca gàtt yee joxal ma ko sama waa kër ak tabaski. Ñu dem ci gàtt yi jël ci gàtt muy ña ko daan jàngal alxuraan, astaxfirullah, 28 gàtt ñëw indi gàtt yee dem tàmbali di seet njabootu sëñ bi sës ci moom, maanaam ñi ñuy tuddee doom ci zahir, di leen ko jox. Sëñ bi dégg ko ni leen wol leen ma leen ñëw, mu leen ana ku leen ni ñoo ñuy sama waa kër, dem leen joxal ma ko ñi may jàngal alxuraan, ñoo ñuy sama waa kër. Kon su fekkee ni def na lii tey, dafa mel ni fekki ko waaye dégg na lool. Kon nit kuy jàng alxuraan ak ku koy jàngale ak ku ci yëngu, loo ko defal dafa mel ni Sëñ Tuubaa ko defal.
Wér na.
Li ñuy def lépp dañuy làmbatu rek ci lu baax, yii liggéey yëpp a baax nag, Waaye benn bu ci jiitu alxuraan amul. Loolu moom mën naa ko wax ci alxuraan. Kon lii nu nekk nii dañ ciy nab nabi dong, waaye wér na ma ni Sëñ Tuubaa ngi suñu biir moom.
Alhamdulilah.
Man loolu sikki wu ci sàkk. Noonu nag nab nabi rek lañ ciy def. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci li ma la waxoon ni la Yàlla nag bu ko neexee mu xool nit ki pas-pasam fi mu toll, mu làmb ko daj ko, wuyu ko ca pas-pasam. Xëy na sa pas-pas ci alxuraan ak sa tolluwaay, suñu borom ni naa la delloo loola nga xalaat ni génn ci yow. Waaye bu fekkoon ni yemale ko fa rek, da ngaa woo képp koo xam ne ni ko sëñ maam Serigne waxee léegi, mbokkum deret nga, ngeen bokk lépp, woo koo xam ne mbokkum pas-pas nga, kenn ku ne ngeen leen maa ngi yéen a ci yem rek, ñëw leen nu dem. Loolu moo waral jotaay bii tey. Kon ci turu mbooloo mi, Sëriñ Abib, bu ñuy sant daara yi ak Sëriñ Jili, ñu ngi sant sëriñ daara yi ak daara yi ci seen tur. Lu tax ma wax ko mooy bu ñu ko defee ci turu sëñ Mountakha lañ ko def, ci turu sëñ Abib lañ ko def, ci turu sëñ Cheikh Saliou lañ ko def, waaye turu ku sëtu sëñ Tuubaa lañ ko def. Loolu nag yéen rek la mën a jaare, ndax da ngeen a teew teewaay bi. Kon bu ngeen fi teewee rek day mel ni njabootu sëñ Tuubaa gépp teew na fi. Loolu mooy yoon wi, yoon moom noonu lay demee moom. Kon loolu noonu ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax a baax. Fii nag ba nu fee jógee moom, jamono jëro ba ci yàgg ñu ne boo ñaanee wala boo dogoo déedéet, la fi nekkoon jógu fi, mu ngi aju ci nit ki fi muy toll sëñ Tuubaa rek. Boo ko woo mu wuyu la fa. Yaa xam nag fa nga koy toll. Boo wooyee ba sonn wuyu la rek, na ngay doxale wala fa nga toll ak na ngay woote. Kon barab bi war nañ fee am nañ fi ñaan bu baax a baax a baax a baax. Ci lii nga xam ni moom day sotti ni colet, incha allah rabbi. Lu dem ba Dubai gee ñuy dem nit ñi di fa daje, ñu ni Touba day mooy concours international. Nit jóge Màkka, nit jóge Djibouti, kee jóge Sierra Leone, kee jóge Union soviétique, ñu ñëw tey fii ci Touba. Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Te sëñ Touba lañ koy ñaan, dégg na ko. Ba ñëpp di ko fi daje. Ñëpp di ko ñu naan fan la ñu ne Touba la, concours international Cheikh Ahmadou Bamba. Bu boobaa nag fee ca Dubai concours international rek la ñu wax, waaye fii Ahmadou Bamba bi moom alxuraan lay tudd. Boobaa ñu xam ne moom moom alxuraan nag. Yàlla nañ ko fekk ci barke Cheikh Mamadou Fall. Kon Sëriñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Aliou, ñu ngi leen di sant bu baax. Teewaay bii ak jëf yii, Yàlla nañ ko sëñ Tuubaa woon ci zahir. Waxuma baatin de, baatin waxal, waaye Yàlla nañ ko woon ci zahir. Ci liñ ci bëgg, fi ñu ko bëgg eggale, ñu eggale fa ko kawe. Sëriñ daara yi itam ñu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp, di ñaanal seeni dong, Yàlla bu leen dara gaar. Li leen tax a sonn ñun ñëpp mu war na kenn ku ne di ubbi sa daara alxuraan, mu wér leen ne boo cee tedd ci zahir itam yaa ngi liggéey loo liggéey boo xam ne kenn liggéeyu ko. Yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fekk zaahiran wa baatin. Lépp lu ndog rek di jëm sëriñ daara, Yàlla ko Sëriñ Tuubaa kal ci barke Xaadimu Rasuul. Sant nañ bu baax a baax a baax. Sëñ Jili nag am na loo xam ne mënu ma ko bañ a wax, mooy commission yi dañoo bari, waaye jëruñu fi tudd benn, waaye nag kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw taxawaay boo xamante ni bu ma tuddee ñaar rek wala ñett rek eggal nañ def. Sëñ Fallou Seck ci nasak nocceem rafet bu mu rafet, sëñ Moustapha Gaye, sëñ Maam Daam Ñang, sëñ Maam Serigne, sëñ Xaalis, ñoom ñëpp xëy na ñi teew ñi teewul, waaye man daal li ma gëm mooy ñëpp lu baax lañ bëgg. Liñ ciy rawante nag mooy kenn ku ne la ci sa biir nag, ah loolu Yàlla fay nag moom. Waaw, ku nekk la nga ëmb, yéene ji na mu toll ak pas-pas ba la la yàllay fay, waaye ñëpp bëgg lu baax. Noo ngi ñaan sa mag ju baax ja nga xam ne doodu wóor ñaar kenn ngeen, mënu ma ko bañ a wax, mu Cheikh Mamour Fallilou fii nu toog, ñu fàttali ko, ñaanal ko Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn ak salaatu ala nabi, yéene ko yool ba. Su ma ko waxee yaakaar na sëriñ daara yi ñoo ma ciy jiitu, ndax liggéeyal na liggéeyal alxuraan boo xam ne ñëpp la ko doon liggéeyal, doon ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waxtu wi dafa jot te am na yenn yitte yoo xam ne lépp ci biir bi la jëm. Di sant it ñu xamal la ko soxna yi nga xam ne am na soxna yu nekk ci biir liggéey bi, gisuñu leen, am na ñu fi teew tey, soxna maam Abdou Cheikh ak ñëpp, ñoom ñëpp itam jàmbaar lañ ci liggéey bi. Waaye lii daal lañu bëgg bu ñu demee ba weeru safar dafay lu guléet, mooy benn Sëriñ Tuubaa mosoo koo tudd du prix, prix kenn mosu ko tudd, Sëriñ Tuubaa ak prix kenn mosu ko tudd. Ndokk bi ñu ko tuddee ci li ko gënal ci àdduna mooy alxuraan. Sëriñ Tuubaa international itam daan na am concours ci Sénégal, baax nañ, yàlla nañu Yàlla dimbali, njabootu Sëriñ Tuubaa lañ, waaye international guléet mi ngi soog a am. Concours bi it mënoon nañ ko def ci weneen weer, waaye ñu ngi ko def ci weeru safar bi Sëriñ Tuubaa doon liggéey am ci li mu am lépp. Kon nag noo ngi ñaan li ci des mooy li ma doon wax mbirum zaahir la, Sëriñ Tuubaa nanu wuyu fii tey, nanu fekk fii. Man maa ngi koy ñaan Sëriñ Tuubaa ci lépp, nanu fekk fii, nanu wuyu.
Dégg na ko.
Te moom dégg na ko, nanu wuyu ci lépp. Buñ ci doon dara, nanu wuyu ci lépp. Waaw, la mu waxoon sëñ yéen jaxat ni ko xëy suma daawte ni ujib ka du ko tibat du ko tibat, je te réponds. Noo ngi lay woo fii nag, wuyu nu. Foofu laa mën a yem. Jërëjëf.
Waaw, kon sëñ bi xanaa Waaw, nga ñaan wala nga sànni ci kàddu rek.
Waaw, kay jërëjëf,
Ndaje bi ñuy def tey ci kër Cheikh Sëriñ Fallu, ñu def teew ngir liggéey Sëriñ Tuubaa lépp muy Alxuraan. Suñu borom jagleel ko nag ndaje mi ñuy daje fi tey ngir mbooloo mi séq liggéey bi. Ginnaaw bu sëñ ci Abdou Khadir moom xalaatee boo bokk ñëpp ñu ànd ci ak sëñ Fallu Seck ak ñi ci des ñëpp ci jaayisatu Cheikhul Khadim al Kubra lil Qur'aan al Karim al aalamiya, muy Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Fi ñu ñëwee nag bay war a egsi ci xewlu bernde yoo xam ne sëñ bi jàpp na su loo xam ne dafa def sax da koo jomb te jomb ko, ubbi barab bi, ubbi kër gi ba ci néegi boppam. Loolu yëpp tey nag li tax ñu yëkkati kàddu bi mooy fi mu laal dafa sori lool. Mooy barab bii nu nekk sëñ Abibu Mbakke la, mooy baytul xasaayid, mooy néeg bi nga xam ne moom la jagleel xasida Sëriñ Tuubaa. Loolu nag bu ma ko waxee, yaakaar naa ñi nga xam ñoo yor ay ci ñoom mën nañ ko woon ñëpp gis ko. Néeg bii nu nekk ngeen gis ko, nga xam ne jàpp nga ne xëy na valeur bi fi nekk, matériel ak li fi nekk lépp rek, te lenn tax mën ne rek lenn tax xasida si ziar si kër xasida gi ñu ñëw pour ziar si, barkeelu si, ñaan Yàlla nag, ñaan kenn dañ koy dañu ñaan Yàlla tawassul ci xasida yi, xasida yi ñu teral teraanga ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa noonu la daan terale Alxuraan. Ñu ñëw fi ngir Alxuraan nag, jaar fi dem ziyaare xasida yi, mooy ñaan ci barke xasida yi mu semb lépp mu egg, mu semb mu egg, te nu ànd koog moom te fekk ko. Suñu xol sedd na guy, suñu xol sedd na guy. Lépp loo semb rek, dama ma waxoon ne yow Babacar Diagne daal sama wuy ni ma sëñ Cheikh daal dama ànd ak moom ba donc fi kër sëñ Abdou Lahad, sëñ Cheikh jekk ba ci yàgg mel ni ko tàng ne ko sëñ Abdou Lahad sëmbal sëmbal loo sëmb mu egg. Sëñ Abdou Lahad dafa tudd jóg di wax sëñ Cheikh mu ne ko loo sëmb mu egg. Noo ngi ñaan yow itam loo sëmb mu egg, te ñun ñëpp nu ànd fekk sëñ Abibu ci taxawaay bi ak ci liggéey bi ak ci bëgg Sëñ Tuubaa, waaye ci taalibe bi itam. Loolu ñun ñëpp mën nañ ko seere. Kon nag mbokk yi, yéen ñi jot a xool lii, fii daal lañ ñëwoon kër sëñ Abibu rek, war fee daje ndaje bi nga xam ne mooy commission bi yor Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ngir Alxuraan, ñu defee ko fii ci këram. Waaye lu jiitu waxtaan nag dañoo indi fii ci kër xasida gi ngir nu barkeelu xool fi, ziyaare fi. Kon nag loolu ñun ñëpp noo ko gisoon. Mboolem li fi nekk ci xasida rek xajul ci ñun ñii, xajul ci àdduna. Yàlla na barke xasida yëpp wàcc ci ñun, wàcc ci njabootu lislaam, wàcc ci njabootu Sëñ Tuubaa, te njabootu Sëñ Tuubaa jiitu ci. Suñu xol sedd na guy, suñu xol sedd na guy. Kon yaakaar naa lii amul luñ ci mën a dolli lu xanaa xam ne rek na Sëriñ Tuubaa defal Alxuraan rek def na ko xasida yi, def na ko Alxuraan waaye def na ko xasida yi. Ndax néeg bi ni ma leen ko waxee rek, li fi valeur lépp desu fi te desu fanaan, toog fi jàng xasida rek ak teral fi xasida. Kon nag lu xasida la ëmb ëmb ci wiiw rek, Yàlla na sotti ko suñu kaw.
Sant ci turu sëñ Jiili mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànk jaay seen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Muy cant goo xam ne lu am firnde la, ndax lii ñu jàkkaarlool ku ko gis xam ne lii firnde wu na. Ndax bis bi nga xam ne moom nga ñu tànnal tey ñu daje ko sa kër, dañoo teral ñaari teraanga yoo xam ne bu ci nekk mën na sa cee teg baaraam mën koo gis. Bi ci jiitu muy sa jëmm ju tedd yi ak sa barab bu tedd bi nga xam ne sa yëngu ak sa dal lépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Ba ñëpp ràññee la ci ba tudde la Baye Fall, ndax Baye Fall mooy li gën a mokk ci barab, gën faa yomba jariñoo. Yow noonu nga mel ci biir njabootu Sëriñ Tuubaa bi. Lépp loo xamante ni sa xalaat la, muy sa yëngu ak sa dal lépp mooy lu jëmale sa dëkku maam bi kanam. Def ko na ko sa waajur bu tedd ba defoon, Cheikh Mamadou Fadal, boole ak woyof goo xam ne ñëpp mën nañoo jëflante ak yow. Muy jikko joo xam ne ci sa waajur nga ko royee, mu royee ko ci yéen bi sans rek, ndax li ko Yàlla ne waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'minin. Ngay nit ku woyof, ku yomb jëflante, di ku baax. Teraanga jooju mooy sa kër gi nga xam ne tey ñëwoon fi dong te naanu fi poto ndox, teraanga la ci ñun. Sàkkaa yu ñëw fi nga dajale luy xeetu teraanga, lu ëpp lu dagan lu ne tey ji tax mi ngi ni sunu kanam. Muy loo xam ne ñi ko seede Seex ma Xaadimu Rasuul di Sëriñ Moustapha Diakhaté mi ngi nii, Teewee ko te xam luy teraanga, xam luy yoonu murid, xamit sa gëdd, xam tey jii ni nga toll ci yoon wi. Kon boo ñu dalalee fii, defal ñu teraanga ju toll nii, rafet na ñun ñëpp ñu génn taxaw xool ko, seede ko, ndax teraanga bët la. Ndax sëñ Sidi Ñang mi nga xam ne doom sëñ dëkk moom, sëñ dëkk aw ball la, mi ngi ci jotaay bi, ànd nañ ak moom ak sëriñ Jili Ñang moom sëriñ Cheikh Ñang, ak ànd ak sëriñ Moustapha Gueye mi nga xam ne bokk na ci kilifa jaay si bi, ak sëriñ Jilim sëñ Saliou moom itam nga xam ne ñu ngi ci yoon di ko néggandiku. Cant muy cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee Mbàkke, waaye amul fu mu yem. Di xam ne fépp fu ñu mës a dem def fa jotaay, ñàkkul ne jaayee si bi moo làmb poosam def ko, waaye tey ji da nga ne benn bitéelu ndox lépp sa teraanga la Mbàkke, da nga boole ko xeeb ko lool, ubbi sa néegi bopp yi jox ñu ko, muy loo xam ne mën naa ne lu ñu jomb la, ndax ñun duñu lenn lu taalibe Sëriñ Tuubaa dong di ay jaamam. Nga jàppee nu nii tax na ñu gën a xam ne ndonol Sëriñ Tuubaa yow mi ngi ci yow, ndax la Sëriñ Tuubaa ne woon alxuraan lañ may doon ne lii alxuraan a tax nga def ko, te alxuraan sa maama ko moom, ndax Yàllaa ko ko may, Yàllaa ko ko sarax, Yàllaa ko ko jaay, lépp da ko bind yaxal ko. Ñii dend ak man ñoom ko gën a xam fuuf. Muy wax joo xam dama ko wax ci wolof, waaye ñoom mën nañ koo tas léegi ci ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Waxaat ne awrasanillaahu kitaaballaahi wa jumlatil kutubi bi hizbillaahi. Loole tey suñ teewaay bii wane na ne yow ci ndono yooyu ca nga nekk tey jii. Ndax ku la fekk ci barab bi, ñun ñu ñàkk solo ñii, nga def teraanga ju toll nii, defal ko alxuraan, defal ko Serigne Touba. Ndax ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal suñu borom li nga bëgg a bay ci yoonu Serigne Touba ba nga jógee ba nëgë ni yaa ngi jéem dëkk bi raw Makka, raw Madina, ndax Serigne Touba liggéeyal na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ab dëkkam war naa mën a mel noonu. Ba ñuy gën a doon gone, man mii laa daa dégg ci say idée, muy xalaat yi nga am tey ba tax ñu def la président d'honneur bu président conseil d'administration bu Touba ci kanam. Nga ŋànk ko, ànd ko kilifa yi ko ànd doxal tey jii ba taalib yëpp maase gëm projet bi, ànd ceeg yow di ko liggéey, te lépp nag di lu jëmale Touba kanam, di lu loo xam ne mooy li Serigne Touba bëgg, li nga xam ne mooy li fi des ci liggéey bi. Ñu la ci sant Mbàkke bu baax, di la ci doolee gërëm. Xam naa ne lott ci ay kàddu yoo xam ne mën nees naa tudd baat yooyu, ndax baat bu ñu xalaat mu tuuti ci li nga xamante mooy jëf ji, ndax rëy na lool. Mboolem seen njaboot ñi ngi nii teew, muy soxna ñoom ñëpp tey noppalu wuñ ngir alxuraan. Kon nag yàlla na la alxuraan fay, yàlla na Serigne Touba yéegal fa ku liggéeyal alxuraan nekk. Fa sa waajur wu tedd ba nga xamee ni alxuraan jaral na ko mu bindal suñu borom kaamil, muy xisa bu ñëpp dégg, ne képp koo xam ne kaamil bi may bind maa ngi koy bindal suñu borom di ci jaayanteeg moom, ku xam Serigne Touba wala ku xam turu Serigne Fallou mbaa nga dégg, yàlla na jariñ, yàlla na dem àjjana. Yow loola nga doon te loola nga nekk. Yow de li nga bëgg mooy ñëpp texe, li nga bëgg mooy ñëpp am liñ bëgg. Loola moom ñëpp xam nañ ko, ndax ñun ñi nga xam ne dañuy tudd, dañuy tudd ci bokk, foofu la ngërëm la tàmbalee di ñëw. Lu ci gone tuuti tuuti ak lu ci nit doye doye, fekk nga ko fa mu nekk, moo xam muy takk soxna, moo xam muy ngénte, moo xam lu mën a doon, bàyyi nga si di ñëw ci moom, nga xam ne doo ci moroom kenn suñu sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa nga, te Sëriñ Tuubaa mooy suñu sëriñ. Te it nga yor jikko ji, yor melo. Moo tax Mbàkke ñu ngi lay sant di la gërëm, di la seetu kenn ci barke Alxuraan. Di sant it kilifa yi fi teew, Sëriñ Moustapha Diakhaté, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Gis nañ sa taxawaay ci liggéey bi, gis nañ coono bi nga ciy daj, te boobu ba ma la xamee ba nëgë ni ci lii rek lañ la mas a xam di la ci dégg. Tax nga ñu baree bari wekk yoonu murid ba lu ñu doon xalaat teg ci yoonu muy ab journaliste wala koo xamante ni mal intentionné, bu la xalaatee dana dellu gannaaw, ndax sa niveau intellectuel ak xam boo xam communication ak Sëñ Tuubaa jaral la sa bakkan. Loolu ànd nañ ci ay xeex yoo xamante ni mën di seet. Di sant Sëñ Fallu Seck mi nga xam ne comme lañ ñu tan seex yi, moom mi moo àndoon ak sëñ bi doon ko nas ngir bëgg a sagal Serigne Touba ak bëgg a liggéeyal Serigne Touba, bëgg a bokk ci ñu répondre bayitu Serigne Touba, mu bokk ci loola. Ñoom ñi ñu taxaw di ko def, nga ñëw nag daw gàttandu leen, yow Serigne bi, yow mi nga xam ne sa lépp alxuraan. Ñu ngi lay sant Mbàkke bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom nga sut Serigne Fallou aw fan, sut ci mboolem Mbàkke aw fan, te barke bi Yàlla bu la ci gën a ëppale ci barke Serigne Touba. Di sant Serigne Saliou moom Serigne Sidi, agsi na fi léegi, moom itam di ko baax, di ànd ñun liggéey bi depuis boobu ba léegi. Di sant Serigne Ibrahima Si mii nga xam ne ñoo bokk ci yéen gi, muy sama waajur ba noppi, moom itam ñoom ku leen xam, xam leen ci alxuraan, ku xam Sëñ Malick Bassine ak Sëñ Mor Khary Si, alxuraan rek nga leen di xame. Moo tax ñu ngi lay sant Mbàkke si, di sant Sëñ Modou Xaban mi nga xam ne moo la fi yebal, di ko sant moom ci taxawaay bi. Cant boobu ñu koy teg ci loxo Sëñ Ibrahima mii. Waaye daal Mbàkke bu fi doon nekk ba suba, cantant lay doon, radiyallahu anhum wa radu anhu rek lay doon. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Yàlla nga laq ngërëmu Serigne Touba, yàlla nga laq ngërëmu Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.